Laahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kona mbokkum réew mi, seen émission làmb ak société, mbër ak société. Tey nag ci seen beneen numéro ñu ngi sant di gërëm di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre national, international. Internetu C'est le bon TV yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee, di wax ni nag ngeen yokk seen loxo, ndax doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, waaye doolee site internet seen YouTube abonnement la, commentaire, partagé. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Tey nag ñëwaat nañ ci beneen numéro ci lan làmb ak société, wala boog mbër ak société. Ñu ciy dalal champion bu mag, le grand champion, le cœur de lion, Balla Diouf, le moom borom Fass ba Balla Diouf borom Ndakaaru, borom Yoff, borom Pikine. Kon nag dañ koy bàyyi mu nuyoo. Balla le grand champion, su ma la nee nuyu naa la, loo may wax?
Waaw, Kona, di la wax ni fay naa la, di wax ni maa ngi nuyu auditeur ak auditrice su C'est le bon TV yëpp, di ko ni ko Kona waxee. Waaw, garabu site internet moom abonné la tudd at di bës jëm. Kon nag C'est le bon TV moom, wax dëgg yàlla, ñëw ngeen fa ngeen war a ñëw, di def la ngeen war a def. Parce que site yu bëri tey làmb rek la ñuy def wala ñuy football rek la ñuy def. Mais tey da ngeen ne mbër, sport ak société. Et mooy dafa gën a ubbeeku, dafa gën a yaatu, ndax tey sport mi ngi ci biir société. Société mi ngi ci biir sport. Donc lépp benn la. Et puis li ñuy dund yëpp ci réew mi ñoo koy dundandoo. Li ñuy dund ci làmb ji, moom la ñuy dund ci suñu kër yi, moom la ñuy dund suñu quartier yi. Donc waxtaane ko tamit da ciy am solo. Di wax ne tamit wax dafa metti, di ñaan rek lépp lu ñu fi wax mu doon ay njëriñi njëriñ njëriñ yuy jëriñ vraiment auditeur u C'est le bon TV yëpp.
Jërëjëf Balla ci nuyoo bam solo bi. Balaa loolu dañuy dem service commercial, ñuy nuyu ak di bëggee ki nga xamante ni mooy Serigne Samb, jaaykatu ciment bu mag la, nekk ci Sococim di jaay ciment. Xam naa Sadik dina leen defal numéro am ci bas d'écran bi. Képp ku am bëgg ciment de qualité, na nga jokkoo ak Serigne Samb alias Zos. Incha allahu rabbi dina leen jaay ciment de qualité, livraison bu nga xam ne day fiable et rapide. Beneen bi si topp tamit, Mouhamed Konaté nekk cité Apix di jaay ay accessoires portable, di jaay lépp loo xam ne télé la wala matériel électronique, nekk xale bu am jom, nekk cité Apix. Incha allahu rabbi Sadik dina leen defal numéro am ci bas d'écran bi. Qualité lay jaay. Beneen yoon it, képp ku bëgg siiwal wala nga yor looy jaay bëgg mu fës, jàppal numéro bi, numéro service commercial C'est le bon TV, nga ñëw ñu jaay la, nga wër àdduna. Balla, tey dinañ waxtaanee li nga xam ne moom mooy sa carrière, sa làmb bi nga ci nekkee di ko def ba nga ci génnee. Kan mooy Balla Diouf dëggantaan, de zéro à héros, départ ba tey fi nga toll lañ bëgg a xam. Deuxième partie bi ñu ciy waxtaanee actualité, actualité sociale, actualité politique, ndax dañu war a càmbar réew mi, ndax lépp luy xew ci réew mi daf ñuy concerné. Beneen bi ci topp, fin bi dinañ la laaj nag ci combat bu mag bi nga xam ne mooy am dimanche le 1er janvier, diggante Boy Niang 2 bu Pikine, le Chapacholi, ak le roi des arènes Balla Gaye numéro 2. Kon nag Balla, ci loolu la ñu war a waxtaan. Mbokk internautes yi, na ngeen xam ne tey di ngeen dégg dëgg. Damay wax ne ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Kon Balla, kan mooy Balla Diouf?
Bisimilah. Waaw, Balla Diouf.
Micro.
Balla Diouf nag benn jeune la, jeune médinois koo xam ne yaa déjà dafa juddoo Médina, yaroo Médina, màggee Médina. Donc nekk koo xam ne nag, waaw, dafa ku mës a dëgër bopp la, ku mës a tàmm liberté la. Donc ba tax na nag ba ma nekkee xale nekkoon naa ku lëj, vraiment nekkoon naa ku lëj a lëj a lëj a lëj.
Fan nga juddoo?
Médina laa juddoo. Maa ngi
Mais yow jaaroo Pikine?
Pikine dama faa màggee.
Micro.
Waaw, Pikine dama faa màggee parce que Pikine mun naa wax ni sama adolescence yëpp Pikine laa ko passé, entre Pikine, Guédiawaye, Diamaguène.
Banlieue bi daal.
Banlieue.
Yow daal loo tax nga doy waar, Balla?
Waaw, banlieue bi moom yàlla def na ni fréquenté naa fépp, fréquenté naa fépp. Bon, Guédiawaye ba ma fay fréquenté, tournoi Sëñ Assane, marché bu bees. Boo demee boo laajee 12e, waa tournoi la sëñ marché bu bees xam nañ ko. Boo ñëwee Thiaroye Biafra tamit, dispensaire.
Jaar nga foofu.
Ba maquette Thiaroye, Ba Tali Diallo yëmbal bi noonu, boo laajtee zone boobu ñi fa dëkk, boo laajtee ñoom Jibi Dieng, jam sa këll gi, Mama Saliou, gars yi xam nañ ko, ñooñu laa doon àndal.
Kon de xanaa loolu tax nga doy waar.
Waaw, looloo taxoon nag ma xawoon doy waar. Donc parce que comme li ñuy wax rek, neex mari Diallo loxuma Diallo wëndeelu, dama wër Ba xam, parce que Yàlla dafa def ba ma nekkee xale, sam papa intellectuel la, biologiste la, ISRA la nekkoon.
ba xam.
Donc moom dafa mës a concentré wu ci éducation, ci jàngu ay doomam. Man nag jàng moom dama cee tëxoon trop trop, parce que jàng mosul bokk sama affaire. Ma daa daw jàng, ñu may jàpp ji, may fàq ji, fàq dem taatu armeere wala dem Soumbédioune, bu waaw du lakk jën, bu gars yi neeraane, bu ngoonee ñu neeraan, ñu may ñu ay bopp ton, ñu dem lakk ko. Xam nga, di fréquenter école Médine, tu vois. Ci moment yooyu nag sunu waa kër jël décision ne kii duñ ko bàyyi nii, comme bëggul jàng, foog mu jàng métier wala ñu wut luñ ko defal.
Ban métier nga jàng?
Du man pratiquement jàng naa métier yëpp, mais avant may jàng métier.
Xanaa da nga doon dugg midi, ñu dàq la 13h, nga dem feneen di duggaat.
Def naa mécanique, def naa électricien auto at sama nijaay Aziz, def naa électricien bâtiment carrelage at sama nijaay Ahmed, ki ma tuddee suma doom Mohamed Seck. Donc.
Mais benn bënnu ci daal. T'avais pas pu le temps.
Menuisier, mais yu benn bënnu ci, mais am na yu ci sori lool parce que.
Mais lan moo tax bënnul? Da ngay daw liggéey.
Non, parce que damay dem ba benn moment, c'est que le problème en est que commencement bi damay bëgg, mais damay dem ba benn moment, ça me prend trop la tête, parce que exigence yi, xam nga, defal lii, defal lii, te man mosuma bëgg ku may jox ay ordre. Te atelier yi boo fa nekkee, da ngay nekk booy bu ñu la yónnee nga bañ, ñu escanté la.
Si si.
Léegi man yooyu dama doon révolté. Man j'étais toujours un révolté. Man munoo ma mag ba pare di ma dóor. Man loolu mënu ma ko woon concevoir. Wala boo ma dóoree nii, su ma jooyee noppi ne la wóor ni sa journée yàqu ndar, parce que foo nekk mun naa la fa bett, mun naa la gaañ.
Da nga léejoon daal.
Waaw, dama léjoon. Voilà, boo ma gaañee nii, non, boo tëddee bul nelaw.
Dëgg la.
Mu jaral na ma une semaine ma lay wër.
Dëgg la.
Waaw, mun naa la fekk nga toog, ma dóor la brique wala ma dóor la benn affaire.
Ëpp naa def.
Donc yooyu laa doon def. Temps booy ci lañ ma évacuer nag, yóbbu ma Kokki.
Ah, jaar nga daaray Kokki.
Waaw, Kokki fa laa
Kon Balla, loolay woon ni tënga, parce que Ndakaaru ku fi nekk ba të say mbokk, benn solution lañu am, muy nañ ko yóbbu daara.
Ci jamono Non, ja surtout Kokki léegi.
Surtout nag daaray Kokki. Kon ba Balla tëwoon nga. Moo tax Yàlla nañu Yàlla fayal sëriñu daara yi.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla fayal ñi yor daara. Sëñ Saliou rek doy na ci exemple. Day yar ndongo yi, di leen dundal, di leen yar, di leen jàngal, te laajul seeni mbokk dërëm. Sëriñ Saliou Mbacke ibn Khadim Rasoul.
Macha Allah. Tey boo xoolee tey ci Sénégal, ñi fi gën a tey boo xoolee ci seen liggéey wala si ñi fi ëpp xaalis ci Sénégal, ay ndongo daara lañ.
Si si.
Man tey awma chance su jàng école, bien vrai que dugal nañ ma école, mais tooguma fa. Mais
Tey bu la daara bi récupéré wul woon tey, est-ce que dinañ am Balla Diouf bi tey ñu am?
Non, Non, déggoo Ma, Kokki bi ma jaar dafa am lu bëri lu mu def ci man.
Ndeysaan.
À l'âge de 6 ans, 7 ans, ah, nga tumuranke, gisoo yaay, gisoo papa, nekk ci daara boo xam ne plus de 5000 talibé, ah, ci Ci période yooyu ay 87 88 laa lay wax nii, que Kokki 87 88, xam nga léegi Kokki moderne, mais jamono jooju nga nekk Kokki, ah, nga ñëw gisoo yaay, gisoo papa, jàngal xuraan par force.
Da ngay tàmm débrouiller.
Ah, un moment donné loo lekk da yaa ko yalwaani. Dama doon taalibe laa woon.
Ñu tàmmal la débrouiller.
Tàmmal ma débrouiller, ma nekk booy bu ndaw, yor sama potu tamaate di yalwaan, di dugg kër ak kër.
Ndeysaan.
Tu vois.
Ñu toj sa xol.
Pendant 7 ans dama lu ma lekk dama ko
Kon rëy rëy boobu nga rëyoon ba bay jàng métier, ku la yónni nga bañ, nga mer, daara daf ko dindi ci yow.
Da ko dindi ci man. Donc
Ndax yaa ngi jëlal di débrouiller sa bopp, di uti ji loo lekk.
Non, di toog sax doo am yére boo sol.
Ndeysaan.
Boo di nekk xale tumuranke, doo am yére boo xol, wala nga dem yalwaani ñëw. Xam nga say morom bu ko nangu, xam nga. Ah, di bay par force. Da ngay dem tool di bay, ñu lay dóor.
Te da nga daan jàng métier di bañ, nga dem tool ñu ne la bayal.
Da ngay bay, da ngay bay te booy dem daara Kokki at sëf mbaam, par exemple Kokki at tool yi presque ay 12 kilomètres la woon.
Daara. Dëgg la.
Te da ngay yenu boolu ndox, jógeeg moom daara ja ba tool ba. Tu vois, ñu ngi def ay ligne taalibe, plus de ay 1000 taalibe, foo gis toll gis bool yi, ñi yenu ay añ, ñi yenu ndox yi, ñi yenu lii.
Ndeysaan.
Boo demee teg ko, yaa ngi ci tool yi.
Ndeysaan.
Te ku ci nekk 1 hectare lañ lay jox, yaa koy bay.
Ñu jàngal la am àdduna, jàngal la coono.
Fas yi taxaw njor seeni xiir, boo sonnee xawoon naan nii sax wala di baraale, buñ la ko cawee nga sëggaat.
Ndeysaan.
Tu vois, jàng njël 6 4 heures du matin, ñëpp a yeewu.
Ndeysaan.
Taal feu de bois, ñëpp toog di jàng fajar.
Taal jàngu. Ndeysaan.
Tu vois.
Ndeysaan.
Tàmm màngaani aussi, parce que Kokki à l'époque, àllarba ci ngoon duñ jàng, ba àjjuma ci ngoon ngay jàng si.
Ndeysaan.
Donc diggante période boobu dañ doon dem di màngaani ay dëkk ak dëkk, di dem ay warak, di dox ba Louga. Ndeysaan, du ma ko fàtte mukk, Alaaji Baye Djily Mbaye, dañ daa def chaque vendredi ñu dem këram di rang.
Parce que boobu mag ñi 10 000, xale yi 5000 ci jamono jooju. Dañ ko doon rangi chaque vendredi këram Baye Jili Mbay.
Ndeysaan, Baye Jili. Baye Jili, Baye Jili, Baye Jili.
Donc après dugg dem Louga, wër tuuti ci garage beeg suñu yenn yaay yor restaurant yi doon ñu denc ay waa yaay daara yi, tu vois, ci garage Louga bi noonu.
Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mooy yaay daara yi. Ndeysaan.
Bu ñu paree nag dox dox dem Warak, bu ñu demee Warak dox dem Kokki.
Delluwaat.
Te yooyu yëpp dañ ko doon dox.
Ndeysaan.
Xoolal diggante Kokki ak Warak, Warak Kokki ñaata kilomètre la, te dañ ko doon dox te daawuñu ko yëg.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Nekk tout tànk ba pare tàmm jëngul suñu bopp.
Kon daal Balla, bu bala école bi rejeté, vie sociale bi daanaka système scolaire u Sénégal mënu la jël, daara moom moo la récupéré.
Daara moom récupéré.
Kon ban appel ngay lancé gouvernement ak état, politique bi ñu war a def ba gën a dooleel daara yi, nga xam ne éducation, école publique yi, ni ñu leen état di subventionné, di dooleel ña fay jàngale daara aussi? Je pense que ñi koy jàng ak ñi koy jëfandikoo ay citoyen lañ. Est-ce que gisoo état war na mën a gën a jàpp ci li nga xam ne mooy njàngum daara yi ak alxuraan?
Tey waruñu woon sax di def ay appel, di lancer appel, parce que tey sunu ñi ñu jiite ñëpp, sunu réalité dëkk, sunu seen papa yi, sunu maam yi, ni ñu daa yaree, da ngay jàng école di jàng alxuraan. Te ñi ñu jiite ay musulman lañ, ay jullit lañu, xam nañ suñuy réalité dëkk, xam nañ ni fii tey daara yi li ñu fi nekk di defar ci Sénégal, école yi defaluñ ko. École yi lu yàq la ñu gën a def ko defar, parce que dinañ jël xale yi dugal ci seen bopp yoo xam ne tey seen parents yi sax mënatuñ leen éduquer. Te tey daara yi, li valeur yi muy def ci xale yi, njub gi muy def ci xale yi, maanu ak gëm Yàlla, ragal Yàlla gi muy def ci xale yi, tey gisoo kenn benn nitu daara nga koy gis ci TikTok bi muy def di sol ay daggit wala ñeneen ak ñeneen. Ñi ci école bi rek ngay gis ci TikTok bi ñuy def daggit wala di bëgg kaa.
Non, ñoom yaruñu, ñoom éduqué wuñu de.
Voilà, donc dañ lay enseigner rek.
Dañuy enseigner rek. Xam nga bu njëkk dañ ne éducation, ministre de l'éducation, mais gars yi ku ne xam na ni école bi éduqué wul.
Voilà.
Ndax bu njëkk da nga daan watu wat bu bon, nga ñëw sa professeur na la ñibbil.
Yaratul.
Bu njëkk da nga daan sol lu bu gàtt, nga ñëw ñu ne la ñibbil.
Non, am na sol sa gàtt yooyu amatul.
Mais léegi ñeme woo sax dóor sa élève, ñeme woo ko corriger.
Non, école, non, école yi ci boppam ñooy ñëw ay tenues yoo xam ne di ñawal xale yi yëre yu gàtt, di leen solal ay short flottant ñuy EPS.
Kon ñoom dañuy enseigner mais yaratuñu.
Yar, non, dañuy enseigner mais yar amatul. Te enseignement bi sax léegi ba daanaka ba bareetul, niveau bi yéegatul.
Bareetul. Niveau bi yéegul.
Donc voilà, mi ngi noonu, parce que boo xoolee y a de tout, ah, parce que tey boo xoolee ñi jiitu enseignants yi di leen yor seeni, comment dire, seeni subvention ak seeni salaire rek. Tey bu ñu demee ba ab dëkk enseignants yi di barricade wu, bu ñu demee ba ab dëkk médecins yi di grève, bu ñu demee ba ab dëkk jeunes yi amatuñu espoir seen dëkk. Mais où est les politiciens? Où est les gens qui ñi fi taxawoon di laaj baatu réew mi, dinaa def lii, dinaa def laa, ana ñu? Tey bu ñu revenons à nos moutons, bu ñu ñëwee ci daara yi tey, daara yi tey amul benn état wala gouvernement buy xaar ñu lay woo ay appui pour, parce que tey njàngu alxuraan wala njàngu diine dañ ko war a dugal ci suñu système éducatif.
Appui bu muy def. Éducative.
Loolu moo war a gën a dooleel sëriñu daara yi.
Dooleel sëriñu daara yi.
Ba pare état bi créé ay université d'arabe de wala leneen ak leneen.
Yalwaan bañ a amati parce que Balla parce que éducation ba éducation la rek. Njàng-jàng la. Munuma nangu kiy jàng nasaraan nga teg ko ci condition yu baax, kiy jàng alxuraan di jàng arab day am sax bagam, doo ko mën a orienter, état bi du ko mën a jàppale, te day fay impôt.
Tey ouais.
Ay citoyen lañ comme ni ñu nekkee enseignement public bi, ña fa nekk di jàng nasaraan, ni ñu nekkee ay citoyen, noonu la waa kër daara yi nekkee citoyen. Kon pour man dañ leen a war a voter budget di jàppale daara yi, ndax tey yow mi rek exemple nga ci. Bi nga réeree amatoo foo jëm, say parents fenn rek la seen xel dem, muy daara, te daara moo tax nga toogaat fii di wax ak ñun.
Dama lay wax, non, dama lay wax, ba ma jógee daara ñëw Dakar, xaw ma lu ma def, amatuma njëriñ, parce que bokkoo ci système mu bi la mën a may chance tey nga mën a évoluer.
Boole wuñ la.
Tey Sénégal lenn mooy suñu problème, mënuñu may chance jeune bu amul espoir. Tey Europe, tey da ngay xool tey suñu dëkk yi nii, ñi jàngul, ñi xamul dara, ay illettré, ay alpha analphabète ñooy tukki. Mais bu ñu tukkee tubaab yi am nañ ay am nañ ay mécanismes yoo xam ne tey dinañ la mën a former ba nga mën a jëriñ seen réew, mën di fa fay impôt, mën di fa fayeeku, di fa liggéey bay dund.
Récupérer leen. Wallahi. Te ñooñu bu ñu nekkoon fii dañuy taxawaalu, réew mi prévoiru leen ci dara.
Duñ def Non, prévoir.
Mais bu ñu demee bitim réew, tubaab yi récupérer leen, jëfandikoo leen.
Non, dañuy am njëriñ.
Parce que nit yëpp am potentiel. Soit que da nga koy yee ci moom exploité ko, soit que nga seetaan ko ba mu désespéré.
Non,
Mais doomu aadama boo gis am na lu mu mën.
le problème en est que fii nit yi ñuy jiite, bu ñu sañoon ñi ñuy jiite duñ mës a yeewu.
Ah, dañuy dundee suñu nelaw.
Dañuy dundee suñu nelaw, parce que tey boo xoolee tey Ma jox la benn exemple bu terre à terre pour wala ni ñun ni ñu jiitee, ils sont incapables. Tey ministères yi, tey budget Sénégal ñaata la?
Ay milliards la de.
Ministère bu nekk ñaata milliards lañ lay votel budget? Est-ce que gis nga benn ministère bu créer benn mécanisme boo xam ne tey population bi yëg nañ ci seen bopp? Te li gën a garaaw mooy depuis 1960 ba ñamee indépendance ba léegi, ministres yi, poste ministères yi, xam nga pour lan la? Pour ñu voter le budget, nga raddal ko, def sa defar sa bopp, bàyyi population
Mais la preuve duñu dinañu maanaam ci digg émission bi ci loolu la ñuy waxtaanee, maanaam actualité sociale et politique.
bi. Tey soxla position wala poste wala pouvoir warul tax ñu détruire suñu réew. Parce que tey réew la boo xam ne ñoom ils ont beaucoup à faire. Tey am nañ réew moo xam ne 70 10% ay illettrés lañu. Tey beaucoup à faire mooy def tout ba savoir am ci sa dëkk, parce que tey tubaab yi ak yeneen dëkk yi savoir rek lañ ñu rawee. Mooy tey seen lu juddu seen dëkk dinañ fexe ba mu xam dara, mën na demal boppam.
Kon ñi ngay waxal mooy ñi jiite réew mi.
Ñi jiite réew mi laay lancer appel, ñu am yërmande ci askan bi.
Nañ am yërmande ci askan wi.
Ba pare ak ministères yi, man kaawu ministères yi tamit daf may sonal, parce que mënuma compter, mënuma comprendre chaque année ñu voté ay milliards pour ay ministères, chaque année dërëm fa dërëm dërëm un franc kenn du ko gis fenn mu dox.
Balla, loolu dama lay invité émission spéciale ñu wax ci te kenn du ko gis. Chômage bi di gën a bëri, ndaw yi di gën a sonn,
Chômage bi di gën a bëri, xale yi di gën a sonn. Dafa mel ni ñoom dañuy bëgg chaque jour di nit ñi di gën a dof, di gën a ñàkk xam, di gën a réer, ñoom ñuy gën a am, di gën a dem, après di dem seen doom yi di am, ñeneen di am. Ñoom li ñu yéene seen bopp, ñoom ñi jiite réew mi, li ñu yéene seen bopp yéene ko seen njaboot, nañ ko yéene waa réew mi.
baadoole yi di gën di ba nekk néew doole.
Man awma fenn fu ma far, faruma fii wala faruma faa, mais damaa gis suma dëkk tey.
Ndeysaan. Mais dëgg ngay wax, askan wi nga faral.
Tey damaa gis sama génération ñu bëri bàyyi Sénégal dem tukki. Damaa gis ñu bëri ñu ma doon àndal ñu dem tukki. Man ma taxaw rek ne du ma dem fenn, Sénégal laay toog, ndax tey bu ñëpp demee kuy defal suñu réew. Mais tey ñun Kona ñi ngi gis, mais déggoo ma, da ngay dem ba benn moment yow su wàllu bopp da ngay ras-le-bol, da ngay bëgg a génn dëkk bi, mais doo ko mën.
Ñi demoon dañuy am ndam ci yow.
Parce que tey au moins minimum créer nga benn entreprise, ay pères de famille ñi ngi ciy dund.
Am nañu yaakaar ci yow. Ndeysaan.
Du dëgg, mais tey amoo benn soutien, amoo sax état sax jéemul créer benn stage pour ñu gën a yokk suñu xam-xam pour dara. Amul benn système de financement loo xam ne système de financement bi yëpp foog nga bokk parti pour mën a jot ci système de financement yi.
Loolu c'est à dénoncer.
Ça a dénoncé.
Balla, xanaa xamoo état du moom mooy joxe liggéey. État mënul jox ñi lépp liggéey.
Non, état ay mécanisme
Mais dafay créer ay conditions, ay conditions yu tax nit ñi mën a am liggéey. Conditions yi lu mu ci doon mooy nga gis jeune buy entrepreneur di entreprendre, nga jàppale ko, subventionné ko, jàppale ndaw ñi ñu mën a yombal ci seen utum créatif liggéey.
mën a avancer.
Képp ku nekk ci benn mbir nga.
Créer ay entreprises yi former ces jeunes dëkk.
Merci beaucoup.
Tey ci volet bu mu mënti laal, tey niveau bu nit mën a am, nit niveau boo jàng boo mënti jàng, war nañ créer ay mécanismes yoo xam ne ay secteur de formation yoo xam ne boo bëggee formation formé wu ci mécanique, nga xam ni kat tey kii mécanique la bëgg, tel tel endroit nga koy orienté.
Mais di théorie rek.
Kii tey commerce la bëgg, tel endroit nga koy orienté. Kii tey sécurité, soudeur la bëgg a def wala nga orienté ko.
Soudeur la bëgg a def wala sécurité wala lu mën a doon.
Kii tey architecte la bëgg a doon. Am na fu non créer ay mécanismes yoo xam ne tey.
Mais nga jàng ba am CM2 ñu ne dàq la, après nga dem taxawaalu wala nga dem amul état dara benn appui bu mu mën a def si yow.
Mais li gën a garaaw, def armée, def sa formation, def sa 2 ans, 3 ans, pare ñu bàyyi la nga nekk ci dëkk bi di taxawaalu.
C'est dangereux. Ba pare jàngal la ay techniques yu ab yu doy waar.
C'est dangereux. Jàngal la, jàngal la tiir, jàngal la lépp tey.
Ba pare bu ñuy recruter bàyyi fi ñi nga xam ne bu ñuy recruter police wala dara, ñu bàyyi fi ñi nga xam ne jaaroon nañ armée.
Tey waaw,
Xoola ASP yi tey, xoola ASP yi tey.
ñu jël ñeneen. Yooyu yëpp c'est des cas, c'est des problèmes,
Tey ñi demoon armée pour man ñoo waroon gën a doon priorité ci recrutement yooyu nga xam ne ñoom jaar nañ fa armée, formé nañ leen, waroon nañ leen mën a recruter.
c'est des problèmes, c'est des problèmes, c'est des problèmes. Beneen bi mooy tey Kona, yaa ngi ci dëkk bi, nekk jeune, li lépp looy gis koo dajel amul benn ambition bu moom ci dëkk bi lu dul tukki. Képp koo gis buntu lay wut, képp koo gis buntu lay wut, képp koo gis buntu lay wut.
Buy am buntu di dem,
Buy am buntu di dem. Mais yow jéemoo sax créer benn leneen loo xam ne lu beneen mécanisme boo xam ne mun na sax garder loo waat espoir yi ci réew mi.
téye ndaw ñi ñoo am espoir ci seen réew
Lu dul tey saa yu ñu xëyee diw sàcc na ay milliards, diw de démb fee la doon toog dina ataaya, tey milliardaire la, diw détourné na milliard, diw détourné na, du mujj fenn.
te du mujj fenn.
Koo xam ne suba nga gisaat suba nga gis suba nga gisaat ku mu yor oto bu rafet ànd ak xale bu neex romb la ci dëkk bi.
Ba pare nag di ñu rey di ñu tëj te du am suite.
Yow sa wàllu bopp da ngay dox guddi nii jóge fii dem jëndi loo lekk, bëgg dugg sa kër ñu ramasse la, jàpp la. Boo demee ñu ne laaj la 6 000, boo amul 6 000 ñu defeere la.
Ñii ñu leen di rey di leen tëj te du mujj fenn.
Baadoola bi ah Dëkk boo xam ne amatoo droit wax sa xalaat.
Justice waaw.
Dëkk boo xam ne kenn xalaatul justice moom, Sénégal kenn xalaatul sax ne am na ko, parce que vu li fiy xew yëpp. Dëkk bi mel ni Dëkk bi mel ni tey ñi fi liggéeyoon moom, ñoom Alaaji Malick, ñoom Serigne Touba, ñoom Seydou Nourou Tall, ñi fi jaar ñëpp, ay Senghor, ay Cheikh Anta Diop.
Deux poids deux mesures.
Ñi fi jaar ñëpp, ay Mamadou Matar Mbow. Ñi fi jaar ñëpp ci borom xam-xam ak valeur yi ñu fi bàyyi, tey booy xool suñu dëkk bi, non, da nga naan amatul benn valeur.
Non, ñu ko jiite moom vraiment war nañ xoolaat seen bopp ba xoolaat néew di doole yi.
Nañu waxante dëgg. Non, nañ man damay wax rek en tant que sénégalais, en tant que citoyen, en tant que citoyen sénégalais, tey jeunesse sénégalais yi sonn nañ, amatuñu espoir.
Jàppale jeunesse bi.
Tey njabootu sénégalais yi, suñu yaay ak suñu papa yi ñi nekk en retraite sonn nañ, parce que tey amatuñ benn mécanisme, amul fu ñu amee lu dul nga jur doom tey di ko xaar, di yaakaar ci moom. Ka ngay yaakaar ci moom sax amatul lu muy indi ci kër gi.
Ndeysaan.
Mais c'est dangereux dans un pays et c'est très grave. Ñuy gis ñoo xam ne tey ñun ñoo leen votel, ñun ñoo leen teg fa ñu nekk, gis leen tey ñu yor ay milliards ba seen i sët wala seen i doom. Tey boo demee ci restaurant yi ak boîte yi, seen i doom nga fay fekk ñuy jël ay milliards di ko sànni waykat yi, di def lu leen neex, di maye ay oto. Population bi di gis loolu, mu mel ni ay kokkali la, mel ni ay ñaawal la.
Di gën a sonn. Dem ba ci Covid ñu jël alalu Sénégalais yi séddoo ko.
1000 milliards. Ba pare naa la wax dara, mbër yi dañoo cotiser.
Jamono bi ñu naan restez chez vous.
Mba paa yi bàyyi bëri ba bàyyi bëre ba bàyyi bëre, association des gens cotiser.
Dem jox Matar Ba ne dañuy jàpp ci mbas mi.
Dem jox Matar Ba.
Ndekete lekk nañ ko.
Tey sëñ Muntaxa ñaata la joxe? Keneen ak keneen ñaata la joxe?
Seen néew di doole yi ñoo dajale joxe.
Boo ko tegee ci 1000 milliards yi nga xam ne moom la ñu génnee, ñaata milliards la? Est-ce que du 2000 milliards? Ñu ne ko faraax.
Ñu lekk ko. Trahir ñu.
Ah, ba pare li gën a garaaw mooy tey piqûre yi, vaccin yi ñu waxoon ni sax moom lañ fi am, yu ci bëri dafa pare, dafa périmé woon.
Ñu pikir ko askan wi.
Ñu piqûre ko askan bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Jërëjëf Balla. Metti na.
Mais mi ngi noonu, c'est dommage, c'est mon pays, mon pays va mal. Et man je suis fier d'être sénégalais.
Merci Balla.
Je suis sénégalais.
Merci.
Tey Macky Sall mii, tey Macky Sall Macky Sall tey ñun dañ koo xeexal.
Dëgg rek ngay wax, faraloo kenn, askan bi nga àndal. Mais tey bu defee lu du yoon dañ koy wax.
Dañ koy wax. Man ba mu fi nekkee ba léegi moom laa mos a votel.
Waaw, mais gis mais dëgg ngay wax.
Non, dama koy wax. Et je l'assume.
Mais dëgg ngay wax.
2012 moom laa votel. Parce que 2012 ñun ñoo yoroon Tanor Dieng. Ba ñuy ñëw di def marche Bourguiba pour dem monument. Ba ñuy xaar Macky Sall mu toog tardé. Ba mu ñëwee gars yi fee lañ taxaw, dafa ñëw rek ñu départ. Dem monument, ba ñu demee monument ñu ñuy saccagé, ñun ñoo leen rawale.
Kon ça veut dire mooy contrôle ko, da ngay wax dëgg li nekk ci réew mi ngay wax. Ça ne veut pas dire que da ngay far fenn ba doo wax dëgg bi.
Mais sa waay, Macky Sall am na lu mu def ci réew mi.
Waaw.
Mais li yàqu ci réew mi moo ëpp li mu def ci réew mi.
Moo ëpp fuuf, moo ëpp Balla, surtout jikko yi ak
Mais loolu dañ koy wax. Jikko yi yàqu, valeurs yi yàqu. Léegi da ngay gis ñoo xam ne tey amuñu métier, dañuy xëy yor seen téléphone, yor internet, ñu leen di fay, ñuy xëy di yàq deru nit, di xëy di wax ci nit, di yàq, di tuumal ay nit.
di tuumaal nit. Ndeysaan, ndeysaan.
Tey li xew ci réew mi tey du sunu maam yi lii lañ fi liggéey.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Defuñu ko fi. Tey kon ñi fi nekk nii tey, tey nguur jarul lii.
Nguur jarul lii de. Dëgg la.
Alal lu àdduna jarul lii. Ndax tey Kona boo tabaxee immeuble, barki rasulullah, ci benn néeg ngay fanaan.
Jërëjëf. Dëgg la.
Te àdduna ñaari biir rek a fi am. Sa biiru bopp bi ngay def ak sa biir bàmmeel. Doo yóbbaale alal ji, doo yóbbaale ceenu or yañ la takkal, doo yóbbaale médaille ya, doo yóbbaale turu président, parce que àllaaxira président amu fa.
Grade général amu fa.
Te fii passage la, ay locataire lañu. Ku sa bàyyi jeex da ngay dem.
De jërëjëf Mbaye.
Tey ana ñoom Senghor ñu jiite woon réew mi ba ñuy jamonoy indépendance?
Dem nanu. Dem nanu Mbaye.
Ana ñi fi nekkoon?
Dem nanu.
Ana ñoom Lamine Gueye? Ana Cheikh Anta Diop les savants?
Dem nanu. Dem nanu.
Ana ñeneen ak ñeneen?
Dem ñoo leen di fekki.
Tey ñi fi nekk ñëpp noonu la ñuy demee.
Wallaay dañuy dem.
Tey yaa rafet, yaa rafet gi yëpp, yaa yor pouvoir bi. Boo yoree boo wàccee ci pouvoir bi, ñu la yaa ñaaw.
Danu laa jay.
Billaay wallaay taalaay.
Danu laa jay.
Donc nañu yërëm sénégalais yi.
Danu laa jay.
Nañu yërëm sénégalais yi.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jaba dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere.